Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
Mbokk yi, bii mooy bindub 108, muy numéro 108 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Démb ñoo ngi woon ci xoorul ayni yi nekk àjjana ak lan la Yàlla wax ci ñoom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaka la leen melale. Bi ñuy tàggatoo nag ci bind bi, dañoo waxoon ne lu aju ci jigéeni àdduna danañ am ak leeral gu jëm ci jigéen gi bu faatoo te fekk masalan amoon na boroom kër, kan mooy doonaat boroom këram. Loolu am na ab xadis bu ci wàcc. Suñ yaay Umu Darda moom soxna la woon ci suñ baay Abu Darda. Saxaaba yi nuñ leen man di gën a respecté rek, di leen jox cër, noona la gëne. Saxaaba bi au lieu que ñu tëb rek jaar ci turam, waaye nag ñu bañ koy sàllalu di wax suñu yaay wala suñu baay wala bokk soxna wala bokk tur loo xam ne daal dañ koy laytaaye tur wi, parce que sàllalu maanaam jaar ci tur, loolu moom dafa rafetul, rafetul ci aada, waaye it dafay dugg ci ñàkk jox cër ki ngay sàllalu. Moo tax ku la mat baay wala mat la yaay, boo jékki-jékki woon jaar ci turam ne ko diw, loolu ñëpp dañuy yëg ne li nga def dese naa tegginu. Bu dee na nag ci ñii dund tey koo ci def noonu, loolu day desee tegginu, askuma nag ñoom saxaaba ya nga xam ne ñoom ñooy suñuy kilifa. Kon suñu yaay Umu Darda bi suñu baay Abu Darda génne àdduna, suñ baay Muawiya ibnu Abi Sufyaan dafa ñëw di ko labat. Suñu yaay Umu Darda ne ko: man de dama dégg suñ baay Abu Darda ne dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne jigéen goo xam ne day boroom këram dafa faatu bàyyi ko fi, mu daa di Demaat amaat beneen boroom kër, moom jigéen googu boroom kër bi ku mujje takk moo koy yoraat. Mu ne ko nag man bëgguma laa tànn ci kaw suñu baay Abu Darda, maanaam alaxira moom boroom kër bi ko fa yoroon moom la bëgg mu yoraat ko, bi ko boroom kër bi ko yoroon fii ci àdduna. Xadis boobu al imam Albani wéral na ko, donte nag boo dee xool sanad bi dese naa dëgër lool, waaye am na yeneen asaar yoo xam ne ñoom it seeni sanad dëgërul, waaye bu ku ko booleeg bii xañ na dana xaw a tane tuuti. Xadis bi kon dañ ciy tegtaloo ne jigéen gi bu fekkee ne am na boroom kër te fekk mook boroom kër bi yépp dañoo faatu dugg àjjana, mook boroom këram ñooy nekkaat foofa, ñu continuer seenu dund comme niñ ko doon dundi fii ci àdduna. Bu fekkee ne nag dafa am boroom kër, boroom kër boobu njëkk koo faatu bàyyi ko fi moom jigéen gi, mu dem amaat beneen boroom kër, ki ko mujje takk moo koy takkaat foofa. Loolu la ñuy mën a jariñoo ci xadis bi. Donte am na nag boroom xam-xam yu wax ne dañ leen di tànnloo ñoom jigéen ñi buñ demee foofa, ñu xool ka ca gën a ka leen ca gënal ñu tànn ko. Waaye xadis yi ñi sukkandikoo xadis yu wérul la. Lu ci man de am, comme que bunt bi moom xadis yi dese naa dëgër lool lool. Ah, allahu aalam na mbir may demee. Xadis bi ci tane daal mooy xadisu suñu yaay Umu Darda bi xaw naa dëgër ba ay yenn borom xam-xam yi di ko wéral, donte na boo dee xool sanad bi xaw naa niiw doole trop. Ama jigéen gi nga xam ne moom amul woon borom kër, bu àggee foofa àjjana moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na azab du fa nekk, mooy ku amul borom kër, wala bu dee jigéen góor a ku amul soxna. Maanaam ñi amul soxna ci góor ñi ak ñi amul borom kër ci jigéen ñi, ñoom yëpp dañ leen di may ay soxna ak i borom kër, bu ko defee ñu am ñuñ sëyal. Kon kenn du fa nekk rek ci célibataire. Àjjana dafa am ay waruwaay comme ni nga xam ne noonu la ko àdduna amee. Àdduna nit ñi dañ fiy war ay fas, ay gëléem, bu dee ci jamono ji ay oto, avion yeeg saxaar yeeg bato yeeg yépp. Noonu la àjjana amee mbooleem xeetu waruwaay yi nag. Foofa moom kenn du wax ne waruwaay bii moo fay am, bii du fa am. Bépp xeetu waruwaay boo xam ne nit soxla na ko rek dana ko fa am. Àjjana noonu la ko Yàlla bindi, mooy moom nit ki li muy xalaat rek, ni mu ko bëggee rek noonu la koy amee. Looloo tax sax benn waaye dafa mas a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi tudd Abdurahman Ibnu Saida. Mu ne dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de dama bëgg fas, ndax ca àjjana am na fas? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu la Yàlla dugalee ca àjjana danga fay am aw fas woo xam ne ci yaaquut lay jóge. Nee na fas wi day am ñaari laaf yoo xam ne day naaw ak yow foo la neex, day naaw ak yow fu la neex. Ci beneen xadis mu ne ndax àjjana am na giléem? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu la Yàlla day dugalee àjjana lépp loo bëgg a am danga koy am.
Donte xadis bi dane am na waaju laaj yonent bi ne ko ndax am na gëléem, mu ne ko bu la Yàlla dugalee àjjana, lépp loo xam ne maanaam sa bakkan bëgg na ko rek da nga koy am. Ndiki noonu lépp loo xam ne lu rafet la ci sa bët, maanaam lépp lu taaru wala loo bëgg rek am nga ko. Kon xadis bi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa koo wan ne ko mbir ma nekkul ne dañ naan la lii am na fa lii amu fa, déedéet, demewul noonu. Boo fa duggee daal mbir mi léegi ci yow lay dellu. Jékki-jékki nga xalaat ne ah man kat oto laa bëgg, oto daal di ñëw. Avion nga bëgg, avion nga ñëw. Bato nga bëgg, bato bi ñëw. Fas nga bëgg, fas yu ñëw. Moom ni nga ko bëggee rek. Xam nga ne loolu moom foofa léegi dem ba nga xam ne fas woo xam ne day naaw sax moom nga bëgg, fas yuy naaw ñëw, nga naaw dem sa yoon. Kon yow mi nga xam ne tey àdduna bi oto yi ci nekk itteel na la lool, ngay xool ban modèle moo mujj a wàcc, di ittewoo lool, di wut ay oto yu cher, ndax boo koy dawal di ci yëg ak nguur ak it nit ñi di la ci naw ne diw de oto bi mu yor kenn moom dong nga ko fa yor. Yow mi nga xam ne tey booy tukki sax léeg-léeg da ngay fay lu gën a cher ndax nga dugg première classe ci avion bi, bañ man laa liggéeyal liggéey di la servi ay lekk yu gën a neex, nga dugg it fa gën a rafet ci avion bi ak yu mel noonu, ndax sa kilifteef gën a mat. Mbaa sax nga dem jënd sa avion bopp boo xam ne yaa ciy tukki, mbaa nga dem jënd sa bato bopp boo xam ne yow yaa ko moom, lépp am ci biir ay piscine ak yépp. Xanaa xamoo ne lu raw loolu am na àjjana. Àjjana boo fa duggee noo ko bëggee rek lay ñëwee. Da nga bëgg benn oto boo xam ne day lix ba nga xam ne kenn xamul nu mel, day nang ko xalaate rek mu ñëwee noonu. Avion boo xam ne yow rek yaayam am bu ni mel na ak na mel ak nañ ko bindi ci biir ak yooyu mu ñëw. Kon lépp luy xeetu waruwaay ma nga fa di la xaar. Te nag yow ma koy war buur ngay doon, ànd ak ñëlay liggéeyal, ñey servi lekk yeeg ñi nga xam ne dañuy servi naan yeeg ñi nga xam ne ànd ak nag xoorul ayni yi lay wayal. Xoorul ayni yi mooy jigéen ñi àjjana yi dañuy wayal seen jëkkër yi. Moo tax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne jigéen ñi waa àjjana yi dañuy wayal seen jëkkër yi ci kàddu yi gën a rafet ci kàddu yi, yoo xam ne kenn musta dégg kàddu yu ni mel. Nee na bokk na ci lañuy way, dañ naan naxnul xayraatul xisaan azwaaju qawmin kiram yanzuruuna bi qurrati ayaan. Nee na dañ naan ñun dey ñooy jigéen ñi nga xam ne dañoo baax, dajale lépp luy ak mbaax, rafet, doon soxna yi nit ñu tedd ñoo xam ne dañuy xool ci xol bu sedd guy, maanaam lépp luñ bëgg a gis rek dañ koy gis. Ak yeneen way yu bari yoo xam ne ñëw ni ci ay xadis ne ñoom xuurul ayni yooyee noonu la ñuy wayale seen boroom kër ya. Bu ko defee ci warwaay yooyu nga ciy war di toxu ci sa nguur, sa nguur gu yaatu goo xam ne melul ne comme nguuri àdduna bi nga xam ne masalan nit ki bu ci dee am nguur it benn réew rek lay yilif, te réew ma it du rëy lool, bu ci waroon avion tuuti la avion bi daw territoire am jeex. Te ñu bari ca nekk ca réew ma sax nag da leen a yiliful dëgg-dëgg yilif, dañ naan ko daal gouvernement bi nga yilif, waaye nag nit ñi moom yilifoo leen. Moo tax koo ci bëggoon a dugg këram bu la ci joxul autorisation doo fa dugg. Ndiki noonu nit ñi seeni affaire yi bopp yëgaluñ la ko sax, ñoom ña nga ca la ñu nekk, te koo ci tooñoon sax mu yóbbu la ci yoon même boo doonee buuram. Waaye ca àjjana nag moom dañ naan la fii nii sa territoire bi yaa fi nguur, yaa fi buur, buur boo xam ne moom ñépp ci sa ginnaaw lañ nekk, ñépp. Muy territoire yu yaatu yoo xam ne kenn xamul nu mu toll, comme nañ ko jànge woon ca ba ñu door a tàmbali ci ne Ka gën a am néew lu mu fa am mooy ko am lu toll ne àdduna bi fukkam. Kooku rek fi ni bu doon dox ci ngooram ñaata maanaam la war a dox pour jeexal ko, parce que maanaam ña gën a kawe ñooñu seeni ngoor yañ fay am na muy toll, espace yañ fay am, palais yañ fay am ñaata la, kenn xamul lu mu toll, kenn xamul lu mu toll. Loolaa tax nag foofa Yàlla da koo bindee noo xam ne nit ki lam bëgg da koy daal di am ci saasi rek. Wa illaa bu doon comme àdduna la nga xam ne da ngay war suñu war a waay yu gàtt yu yeex yii nga xam ne ay oto ki avion yi ngay war ci sa biir nguur dong, da nga fi bëgg a dem fenn foo xam ne kon ay tukki xanaa 100 at da nga ko daw door ca àgg. Waaye comme que foofu moom àjjana la, kenn du la waxate da ngay tukki, tukki bi yàgg nga war a toog ay 15 waxtu jëm kaw ngir di toxu di dem feneen. Déedéet, dama bëgg a dem fële, simila ak saasa rek àgg nga bu yàgg. War waaye ngay bu dee da nga bëgg a jël ci sa ab war waay ba noo bëgg mu gaawe rek noonu lay gaawe. Moom foofa moom problème mu temps doo ko am, ak problème mu ay espace yoo xam ne boo koy dagg di jël temps bu bari. Déedéet, sa nguur lu mu yaatu yaatu bu la neexoon taf taf rek jóge nga fii àgg nga fële bu yàgg yàgg yàgg. Day amit ab seetante, waa àjjana dañuy seetante, ngay dem ci say xarit ñuy ñëw ci yow, macha allah. Yooyu ci dars bii di ñëw incha allah dana am yuñ ciy wax, niki noonu day am gis Yàlla ak yeneen yu baree bari. Yooyu yëpp mi ngi ci suñ kanam ci durus yi di ñëw incha allah danañ ci gën a détail. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
وارجعي وعن الهوى فترفعي، يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي
يا رب
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي،
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع،
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي
يا رب يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، يا